Jigéen, sargal jigéen, wey naa di delloo njukkal jigéen ñi. Sargal jigéen, sargal jigéen.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa Linda. Maa ngi kontaan si yéen bu baax a baax. Tey jii bisu 8 mars ngeen seet si ma, kontaan naa si. Waaw, bisu 8 mars nag moom, buñ ko waxee, jigéen ñi ñoo tax. Te tey jii tey ngeen jël ma, man Mariétou Faye, dëkk Yaraax, Hann Bel-Air, am fi association coiffeuse de Hann Bel-Air, am fi benn complexe coiffure boo xamante ne macha Allah, ma ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Man ngeen jël ma man nii tey jii si 8 mars bi, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax, ndax jigéen moom chaque jour 8 mars la. Ngeen ma ci tànnee nii, maa ngi leen siy gërëm di leen sant. Da ngeen am kóllëre, moo tax man lu ma def rek du ma leen bàyyi ginnaaw, parce que yéen lu ngeen def da ngeen ma ciy boole. Ma kontaan si bu baax a baax a baax a baax.
Ku sañoon am yaay yu mel ni Maam Jaara.
Maa ngi présenté wu, man la Ndeye Diop Guèye, présidente fédération femmes coiffeuses Guédiawaye, directrice complexe Adja Yacine Coiffure. Maa ngi kontaan tey bu baax ci waa Mèche Linda bu ñu seetsee ci journée de la femme bi, ñu ñëw di ñu sargal, ñu kontaan bu baax di ànd ak mbégte. May sargal aussi sama association, sama fédération coiffeuse yi. Jigéen ñi jàmbaar lañ, ñafekat lañ, malgré mu metti metti metti, ñu ngi jóg ko daanu. Maa ngi leen di sargal, di kontaan ci ñoom bu baax, di leen ñaanal aussi Yàlla yokk leen ba ñëpp ko. Sama salon nag mi ngi ne complexe, mi ngi tudd complexe Adja Yacine Coiffure, nekk Corniche Guédiawaye am ak marché Manga. Jigéen ñi àdduna bi yëpp maa ngi leen di sargal, parce que jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ay yaay lañ, ay sœur lañ, ay ñafekat lañ. Ñu ngi jàppale bu baax góor yi ci kër yi, donc ñoo ngi doon bu baax di leen sargal encore une fois de plus.
Asalaamaaleykum. Ah, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man la Señora Fatima, am mbégte ak kontaante lool tey nag di accueillir samay mbokk, samay xarit, ah, ñoo xam ne yàgg naa liggéey ak ñoom. Ah, ci fi nga xam ne nag fi lañ toll, fi mu toll nii mooy journée internationale de la femme, 8 mars. Ñu fas yéene ànd ak ñoom ci fête bi nga xam ne mooy suñu fête. Ñun bis bu nekk suñu bés la. Ñun jigéen, jigéen saa su nekk dañuy feetu, parce que ñun ñooy yaay, ñun ñooy soxna, ñun ñooy jigéen yi nga xam ne dañoo bàyyi ci biir kër. Te bu ñu génnee dem, ñu génn ànd ak ñoom, bu ñu ñibbisee it ñu jiitu leen fi pour fas yéene leen a defaral ba mu baax. Ah, ñuy ay jàmbaar fakk tëdd, saabu du fóot boppam. Waaye tey nag damay wax ci turu jigéen ñi. Jigéen mooy jigéen ba tey. Ñuy ay coiffeuse nag, ma bokk ci association bu mag bu ñu duppee Bokk Takku Liggéey, di association des femmes coiffeuses de Kër Massar, di liggéey ak nag ki nga xam ne mooy, ah, macha Allah, tubarfakalla, di Mèche Linda. Mënuñoo dem bàyyi ko, mënuñoo dem bàyyi ko ginnaaw benn yoon. Moom itam fu ñu jëm mu gunge ñu, fu ñu jëm mu ànd ak ñun, ndax nag mooy suñu yóbbal te mooy suñu compagnon. Kon nag jaaraama Mèche Linda.
Salaamaaleykum mbokku jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Waaw, ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli si yonante bi, maa ngi gërëm samay ñaari waajur, sant sama borom kër aussi, di nuyu waa Mèche Linda. Waa, ndax lépp rek ñoom la, bu ñu yegsee fii rek ñoom la. Waa, di sargal jigéen ñi ñëpp nag si le 8 mars bi, sargal ñëpp. Xam ngeen rek dëkk bi ni mu demee, feer yooyu moo tax. Waaw, maa ngi sant ñëpp. Waa, fii mooy salon de coiffure c'est Agnès, Case ba Kër Massar, adresse. Waaw, salon sopp Sëñ Babacar Sy, c'est Agnès, fii la. Waaw, di dellu di sargal, di gërëm waa association des femmes coiffeuses Takku Liggéey, di nuyu suñu présidente Ndeye Mbathio Coro Thiam, di nuyu Ndeye Mbaye Mbama Thiam, di nuyu Tata Ñaañe aussi, di nuyu waa ant coiffeuse ñëpp, coiffeuse yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaw, di leen sant aussi. En plus di dellu di sant waa Mèche Linda bu baax a baax a baax. Ñu ñuy jàppale si liggéey bi, ñu ñuy accompagner, di ñu gunge fu ñu yegg si daal. Tey waa Mèche Linda la. Waaw, sant nañ leen, gërëm nañ leen, macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp. Waaw, tey waa Linda ñu ñëwoon sama salon seet si ma nag. Wax dëgg Yàlla, ndax ñoom maa moom gëm naa ne dañoo bëggante, loolu moom dëgg la. Ma Linda ba ma jàppee ba léegi bàyyiwul ma, surtout Thiam, surtout Mbay. Barki démb rek la fi Mbay jógee. Thiam, Mbay, bàyyiwul ma daal. Waa Linda bi ma jàppee ba léegi bàyyiwul leen, te maa ngi leen di remercier nag bu baax a baax a baax a baax, di leen remercier bu baax. Seen pour qualité produit bi tamit dafa baax. Maa ngi conseillé sama mbokk coiffeuse yëpp ñu jënd ay produit Linda, parce que produit Linda ci marché bi dafa baax, dafa baax trop, te képp ku koy utiliser moom doo ko réccu. Encore maa ngi sargal tamit ci 8 mars bi ñu jógee nii, di sargal sama mbokk jigéen ñëpp, surtout coiffeuse yi, ay jàmbaar dëgg lañ. Maa ngi sargal ñëpp, di gërëm ñëpp.
Sargal leen jigéen, yërëm leen jigéen, waaw waaw, mooy suñu waree.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man la Yama Kéré, madame Thiaw, nekk fii si Rufisque di coiffeuse. Waa tey nag waa Mèche Linda ñëw seet si ma, xam ne samay partenaires yi yàgg lañ. Depuis ma yor salon ba tey ñoom rek lay àndal si lépp lu may def, ñoom lay àndal. Vraiment ñu doon ñu baax, di liggéey nag qualité boo xamante ne moom kenn du ko natable vraiment fii si Sénégal. Waaw, tey ci 8 mars bi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di souhaiter femmes yi nga xam ne ñu ngi Sénégal yëpp 8 mars bu neex a neex a neex neex. Di ko souhaiter sama client yi xam ne mënu ma leen fay, vraiment maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp 8 mars bu neex, ak sama élèves yi ak ñëpp. Vraiment kontaan naa ci lool lool lool. Waaw, merci beaucoup.
Bu leen nangu ku leen yàkkal seen olala, ma nangu ku ma yàkkal sama olala.